Ñoom ñoo di ay garde rapproché am te defuñu ko, maanaam te liñ leen jàppee nag surtout que ni mooy mbir boo xamante ne si moo xewoon fële ca Ciki, maanaam Mbour, ñu fekk leen foofu, ñu bàyyi ba xamante ne si ni Ousmane Sonko jour bu sensible li ma koy waxee, parce que jour boobu ñu bari ñu ngi yaakaaroon mercredi de tous les dangers, xam nga jeudi, ñu bàyyi ba heure boobu noonu ñu jàpp garde rapproché yi nga xam ne ñoom Ousmane Sonko. Loolu maanaam genre cokkaas la, dañ ci ñoo ñii dañ ci bëggoon a jaar pour am kii di président Ousmane Sonko.
Loolu provocation la rek. Parce que jàpp nit dafa am anam. Nit ki da nga koy convoqué, mais mu doo ko fekk ci liggéeyam, parce que ñooñu ñu ngi nekkoon seen biir liggéey. Nga jàpp ko ci biir liggéeyam. Loolu provocation la, tooñ la, jaay doole la, pour wane ni ñun ñoo yore force publique, mën nañ leen désarmer, mën nañ leen arrêter saa ñu soobee ak fu ñu soobee, sans këyit, sans yoon, sans dara, yóbbu leen dëkk bu ñu neex, jébbal leen yoon sans won leen benn këyit. Loolu jaay doole la boo xam ne dafa war a dañ ci réew. Mais man li ci sedd sama xol mooy keroog ñoom incident bi ñu jéemoon a créer, déployer seen armada ci dëkk bi yépp, pare pour xeex ak askan wi, ñu seetaan leen, bàyyi leen ak terrain bi, ñu ñàkk lu ñu def. Peut-être foogoon nañ ni bu ñu jàppee garde du corps yooyu, danañu créer incident, nit ñi danañu révolter wala comme ça ñu mën a réprimer. Donc ñoom loolu la ñu doon waaj, mais malheureusement amuñu ko. Léegi nag ñoom arrêté nañ leen, déféré nañ leen, placé nañ leen sous mandat de dépôt, dañ leen yóbbu instruction. Loolu yëpp xoxatal la, xoxatal la boo xam ni, pardon, deux poids deux mesures la, parce que gis ngeen fi ay nervi Macky Sall, ay image am ñu ngi ci internet bi en direct, ñuy tirer ci kaw nit ñi, di yore ay yet, di mbajat ay élèves yu wàcc, yore ay jaasi, di song nit ñi, di dóor, di violer domicile nit ñi, di dajji buntu këru nit ñi, di ci dugg, di leen génnee, di leen jàpp, te du ñu alkaati, du ñu dara. Ñooñu tey jii la ñu enrôler police, ñu yokk effectif police, ñu tuddee leen ay PAV, c'est-à-dire des policiers auxiliaires volontaires pour la plupart. Jox leen tenue, jox leen gànnaay, jox leen moyen, ba noppi ñu am commandement spécial, dépendre ñu ci commissaire, dépendre ñu ci dara, pour continuer di métital askan wi, continuer di agresser askan wi. Te président Macky Sall, Sénégal jiwu ko loolu. Donc ñoom ña am na ñoo xam ne mën nañoo def lu leen neex, parce que ñoom ci ñoom la ñu far, kenn du leen jàpp. Mën nañu sàcc suñu alal comme Farba Ngom mi nga xam ne daa réeral 900 milliards, 900 millions plutôt, ci këram, woo yoon woowu ko te du ko mës a woo, ak ñi def scandale autour du pouvoir yëpp, kenn du leen woo ci yoon ci dara. Mais opposition bi, ab nit day yónnee benn emojis, benn émoticône, wala partager benn post, wala def revue de presse satirique, ñu téye la, tëj la, yóbbu la instruction. Loolu yëpp jaay doole la. Moo tax may woote xeex bi ñuy xeex dafa tasaaroo. COLIDEP mu ngi xeex pour libérer détenus politiques yi ak détenus d'opinion yi. Xeex bi dafa war a gën a yaatu, parce que ku nekk gis naa journalistes yi def ay conférence de presse pour xeexal Pape Alé Niang pour mu génn ci kaso bi. Xeexu liberté yooyu, COLIDEP jiitu na leen ci. Ñoom ñu ngi xeexal seen mbokku journaliste. Barthélémy Dias, gis naa mu def conférence de presse di xeexal boppam. Xam nga ku nekk mu ngi xeexal sa bopp à part. Xeex yooyu yëpp nag dañ ko war a fédérer ci benn bloc, ci benn front.
Surtout ça, waaw.
Un front de défense des libertés nga xam ne lépp la ñuy jël en compte.
Mais est-ce que yéen a ngi jéem a dox ci lu mel noonu pour moi?
Appel bu may lancer la. Ñu def benn say, parce que am na loo xam ne doo ko wax ci penc bi. Ñu def benn say pour boole xeex yooyu yëpp, mu nekk benn front. Parce que fi mu nekk nii, les libertés sont menacées, la démocratie est menacée, la constitution est menacée. Donc il faut que ñu def kuréel boo xam ne ñëpp ñoo ciy bokk yem, quelle que soit leur divergence. Bu dee ay parti politique, ku nekk dafa bëgg a samp ndëndëm, war nañoo mën a booloo ci front boobu pour xeex seeni liberté. Sinon kenn du mën a samp ndëndëm ci yoon, parce que waa ji mën na forcer say liberté, doo ko mën a exercer, parce que journalistes yi ñu ngi leen xoxatal. Et puis dëkk bi temps yi, lan mooy rumeur bi? Après Pape Alé, kan moo ciy tegu? Kan moo ciy tegu?
Daan ci ñëw.
Parce que boo xoolee dans le débat public, ñaata nit ñooy porter ay points de vue yu contraire au gouvernement? Ñan ñooy porter ay voix discordantes? Bëriwuñu. Cheikh Bara Ndiaye la, Clédor Sène, Dame Mbodj, Babacar Touré, ak quelques chroniqueurs comme Mame Birame Wathie, comme Pape Matar.
Comme sëñ Saliou nga xam ne il est seul à Sen TV à tenir la barre, bëriwuñu. Léegi ñooñu, bu fekkee ni chaque mois dafa am ñoo ci te denc, jàpp ñoom Papito Kara, jàpp ñoom Ousmane Diagne, après jàpp ñoom Abdou Karim, jàpp ñoom Cheikh Omar, après jàpp Pape Alé. Léegi nit ñi naan après kan lay doon, comme si ñoom dañ nit dañu war a nangu Macky Sall di topp nit ñi, di jàpp benn par benn, benn par benn, ci ay prétexte di tëj, te ci dëkku démocratie la ñuy doon la ñu nekk. Kon kañ la nit ñi di jóg di xeex seen àq ak seen yelleef? Parce que loolu Macky Sall daf ko fi fekk, mayewu ko, lu ñu war a foqati ci loxoom la, parce que ful la. Tu sais, on dit que les libertés ne s'acquièrent pas, elles se conquièrent, et elles se conquièrent dans la lutte. Du loo xam ne dañ la koy may nii, looy xeex la ba nangu ko, parce que dañ ko amoon, ñu foqati ko ci ñun. Bokk na ci droit de vote jeunes yi. Pourquoi ñu bind ci verso carte d'identité jeunes yi non inscrits sur les listes électorales? Loolu dictature la. Yooyu yëpp ay dictature la. Imposer parrainage. Léegi ñu ngi nii réseaux sociaux yi ñu ngi naan dañ koy réguler, dañ koy restreindre. Yooyu yëpp ay velléité de dictature la, ci jamono joo xam ne ñoom ñu ngi commettre ay délits, ñu ngi sàcc suñu alal, ñu ngi rey suñuy doom. Les 14 morts là ba léegi amul enquête, amul dara. Ñu ngi def lu leen neex ci dëkk bi. Seeni doom ñu ngi leen di jàpp ci ay faux billets, ay milliards ak yooyu, tout ça. Bougazelli mu ngi nii di wër plateau yi di wax, te moom warul woon sax nekk en liberté. Mais ñun la ñuy jàpp di ñu tëj. Pourquoi? Parce que ñoom ndegam presse bi yëpp seen voix lay porté. Benn 1% wala 2% de personnes yoo xam ne bokk ñook ñoom ni ñu gisee actualité bi, bokk ñook ñoom ni ñu gisee politique bi, mais ñooñu ci dëkk bi la ñu bokk. Ñun dañoo war a bàyyi ñu exprimer suñu opinion. Ndegam ñoom journaux yëpp ñoom la ñu faral, ñoom la ñu nekkal. Télé yëpp ba mu des benn, ñoom la ñu nekkal. Presse bi yëpp presque 95 à 98% seen obédience la. Mais la ca des, poignée bi ma lim nii, nga xam ne bu ñu mëtee 10 ca la yem. Mais war nañu leen bàyyi nag ñoom tamit ñu fësal seen opinion, parce que ci réew mi la ñu bokk. Loolu mooy démocratie. Mais kenn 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 du wax, loolu mënut a nekk. Ñu jàpp Pape Alé, ñu jàpp Clédor rek, ñu jàpp Babacar Touré, ñu jàpp sëñ Cheikh Bara, ku ñu mënti jàpp, mais les gens resteront toujours debout, te bu yàggee dina jur leneen.
D'accord, mais ci loolu, parce que ci jàpp boobu xam naa ci lay continuer rek, jàpp Pape Alé Niang bi, parce que li nu ko jàppe mooy dafa fësal loo document yoo xam ni jàpp na ni waru ko woon a fësal. Mais tamit est-ce que yow, parce que ci wàllu da nga ciy yëngu, document yi am na.
Dama yëngu ci lan man? Dama yëngu ci document secret?
Non, ba documentaire de maanaam Clédor de waxtaanam yu bari bu waxee day génn ay document teg.
Waaw, wax dafa war a firndewu.
Waaw, d'accord, moom Pape Alé Niang loolu la def, n'est-ce pas?
Dafa indi firnde ci ay waxam.
Merci beaucoup. Moo tax ma ne da ngay yëngu ci wàllu woowu, d'accord. Léegi est-ce que jàpp nga ni loolu li gendarme communiqué kii wala procureur li mu génnee wax ni loolu waru ko woon a def, jàpp nga ni Pape Alé Niang li mu génne nii waroon na ko génne wala waru ko génne, ba tax tey ji mu jural ko ñu jàpp ko, fekk ko sax dañ ko fekk fa muy defaree pneu otoom, joxuñu ko convocation, joxuñu ko dara?
Waaw, loolu la ñu xewal, noonu la ñuy jàppaatee. Léegi dañuy enlever li Pape Alé def. Man tey jii su ma ko defoon, mën nañ ma ni fan laa jëlee sama document, daal di may jàpp. Jàpp bi ñoom dañ ciy jublu xam samay source. Mais journaliste waroo ko laaj source am. Journaliste waroo ko ni waroo exploiter un document parce que c'est estampillé secret. Parce que affaire Watergate biir États-Unis, c'était un document secret. Yéen a ngi dégg toujours ay Panama Papers, c'est des documents secrets qu'on met sur la place publique pour leeral opinion bi ci yenn mauvaise gestion yi am un peu partout dans le monde. Ba ñu ciy tudd sax ay nit ñu nekk fii Sénégal. Temps yee tuddoon nañ ci Moustapha Niass ci xaalis bu ñu ko viré Suisse, mu naan yéegu ko. Donc yooyu normalement c'est confidentiel. Bokk ba tey loolu bokkul ak secret défense nag ba léegi, parce que y a plusieurs niveaux de confidentialité. Léegi rapport interne gendarmerie, Pape Alé njëkk ko exploité. Déggu leen Mollah Morgun exploité ko.
Mais moom nekku fi, est-ce que mën nañ ko jàpp?
Mais gis ngeen Ousmane Sonko produire ko.
Waaw, loolu moom teg ñu suñuy gët.
Gis ngeen ko mu teg ko ci bureau juge boobu, jàppaguñu Pape Alé. Waaw, léegi lu tax ñu bàyyi Ousmane Sonko jàpp Pape Alé?
Kon dafa am deux poids deux mesures. Dafa am kon est-ce que dañoo ragal Sonko?
Non, dañu am règlement de compte ak Pape Alé, parce que Pape Alé c'est du lourd. Li muy dévoiler ak li muy teg ci table bi, amul lenn luñ ci mën a dindi. Te rapport boobu daf leen mettre mal à l'aise, parce que dafa prouver ni procureur Bassirou Gueye ak Mbeng, commandant Mbeng, Dañoo changé, te commandant Mbengue nangu ko ci rapport bi, dañoo changé ay partie ci procès verbal bi, dindi ci ay partie ci procès verbal bi. Donc loolu le rapport bi reflété, te loolu day won ni carrément ni dafa amoon un projet pour dugal Ousmane Sonko, pour téye Ousmane Sonko, pour taxal Ousmane Sonko. Donc ñoom brisé nañ ci ay carrière capitaine, carrière général bi def enquête bi. Mais le problème demeure intact. Donc léegi ci contexte bii, ñu ngi naan dañuy auditionner Ousmane Sonko, duñ ko auditionner. Ousmane Sonko dem ni leen jàbb rapport boobu, ñu versé ko au dossier, avocat yëpp dañ ciy am accès. Moo tax fi mu nekk nii Assemblée nationale dafa poser, député yi dañu poser ci bureau Assemblée nationale problème mu ñu déclassifier rapport boobu, dindi estampille secret bi, mu nekk un rapport public. Ñu situer responsabilité yi, parce que dossier bi dossier bu lëmbee Sénégal la, affaire Sweet Beauté dossier bu lëmbee Sénégal la, kon dafa war a leer. Donc comme am na benn rapport d'enquête interne gendarmerie boo xam ni xas na nekk sur la place publique ba pare, amatul benn secret, xam nga, bu ko muur, ce n'est plus secret parce que exploité nañ ko, expliqué nañu nit ñi li nekk ci biir rapport bi, produire nañ ko, versé nañ ko ci dossier bi au niveau du bureau du doyen des juges. Kon tey jii Assemblée nationale war na mën a fekk député yi ci seen requête pour ñu lever le sceau du secret ci rapport boobu, comme ça ñu xam réellement lan moo nekk ci dossier bi, parce que loolu dafa commencé leer déjà. Donc Pape Alé journaliste la, daf ñu jox information boo xam ni information vraie la. Toppee wuñ ko pour diffusion de fausses nouvelles, dañu ni li mu génnee waru ko génnee parce que c'est secret, ak yeneen yu ñu ko toppee yoo xam ni yàgg yàgg nañ ko toppee ni dafa bëgg a féewale armée bi, woote ci subversion ak yeneen ak yeneen ak yeneen. De toute façon, article 80 collé nañ ko ko, article 363 collé nañ ko ko, article 60 collé nañ ko ko, te yooyu yëpp ay peines yu diis la ci ku ñu tuumaal. Donc dañu bëgg a criminaliser dossier am pour téye ko longtemps, parce que moom bu fi nekkee di sulli say mbóot, di sulli seen i mbóot, di feeñal seen i plan, daf leen di déranger. Donc ñoom ñëpp ñi leen di déranger, ñi leen di tere dérouler, dañ leen bëgg a tegee wet, nëbb leen jant bi wala ñu sàkkal leen beneen pexe. Mais dictature moo nekk di taxaw Sénégal, moom la ñuy doxal Sénégal fi mu nekk nii. Moo tax ñëpp war a def benn say, xeexandoo ko, bàyyi front yu bëri ñuy xeexal Pape Alé, ñii di xeexal journaliste yi, ñii di xeexal Colidep, ñoom les détenus politiques, Barthélémy di xeexal entrave à sa liberté bi ñu koy def, bëgg a dégarnir garde du corps am ak yooyu, tout ça, ñàkk koo jox xaalis bu mu liggéey ak yooyu yëpp, ay xeex yu tasaaroo la. Nañ ko dajale def ko benn, ñu créer un front de défense des libertés et de la République, front de défense de la démocratie et de la constitution, ak nu ñu ko mënti tuddee. Na doon benn front boo xam ne benn say lay doon, ñu bokk xeex xeex bi pour président Macky Sall respecter les lois et règlements du Sénégal.
Mais tamit yéen, parce que comme ni ko kii waxee sànq, léegi ngeen jeex, bu fekkente ni su jàppee kii jóge ci kii jàll ci kii ci des, yéen en tant que Colidep, parce que boobu léegi yéen a ngi def ay manifestation di ko def, mais taxul ba tey sax ñi nga xam ni jàppoon nañ leen ba tey gis déggaguma kenn kuñ ci bàyyi. Su fekkee am tamit déggaguma ko. Mais est-ce que tamit jotul ngeen nga xool, jéem a xool yeneen stratégie yoo xamante ni si ni par exemple tey jii da ngeen ko mën a teg pour mën a am?
Yeneen stratégie yu mel nan?
Non, man yow laay laaj question. Parce que bu fekkente ni da ngeen ni bu fekkente ni da ngeen ni, voilà, da ngeen ni non.
yow yaa xalaat yeneen ban stratégie nga Da nga bëgg ñu dem négocier ji?
Non, négocier yeneen.
Ñaar yooyu da moo am, négocier ak xeex. Ñaar yooyu moo fi.
Rapport de force léegi moom ngeen bëgg a def kon.
Non, xeex du forcément rapport de force. Xeex mooy revendiquer ses droits d'abord. Rapport de force mooy jàmmarloo ak force de l'ordre yi ak régime bi. Ñun àgguñu foofu. Ñun ay liberté constitutionnelle la ñuy exercer, droit de marche, de manifestation. Loolu bokkul ak rapport de force.
D'accord, kon loolu leer na. Léegi Clédor, damay ñëw ci li nga xamante ni si nii man damay bëgg ñu focus ci muy mbirum armement yi. 45 milliards d'armement la ñu tudd ci kii di Abdou.